Waaye borom xam-xam yépp deesu leen topp, ndax am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne topp ñu sunna. Borom téere bi mooy wax, am na ci borom xam-xam yoo xam ne topp ñu sunna, am na way topp sunna yoo xam ne amuñu xam-xam. Ñaar yépp am na. Da ngay gis koo xam ne kii borom xam-xam la, ci ni ñuy firee borom xam-xam laa bëgg wax, waaye yi sunna di tere du ci bàyyi leen, yi sunna yi digle yu néew la cay def, te borom xam-xam la. Këram soo fa demee na njabootam mel mooy ni njaboot yi ñëpp mel. Léeg-léeg mu nekk ilimaan ba ñu fal ko imaam, boo ñëwee këram jigéen ñi ne këram doo leen xàmmeeg jigéen ñi ne ci mbedd bi. Kon moom boroom xam-xam la, mënees na koo laaj ci xam-xam. Loolu ni ma koy waxee noonu ngeen ko xamee. Kon boroom xam-xam wuute nag toppkatu sunna. Kii topp sunna it da nga ñëw këram, moom day roy sunna. Li yonent bi alayhi salaatu salaam di dund mu nga cay jéem, cay def yu bari. Njabootam ma nga leen cay yar. Waaye nag masala yële buñ ca songoo mook boroom xam-xam bi rek, boroom xam-xam daaneel ko. Boo leen xàmmee wut nag mën naa jur coow seen diggante ba doo xam ci boroom xam-xam ak ki nga xam ne mooy topp sunna si yonent bi. Borom téere bi day wax ne fii lu am solo, mu ne soo dee laaj, wa yasala, suy laaj na laaj al ulamaa, boroom xam-xam yi, wa yaqtadi, buy roy na roy bil muttabiina, ci ñuy topp li sunnati Muhammadin, sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy sunna? Sunna mooy aw yoon, yoon wi yonent bi jaaroon doon ko dunde alquran, loolu lañ tuddee sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sunna. Sunna it dafa bari, doo ci mën benn mbaa ñaar rek jàpp ne jeexal nga, dafa yaatu lool tabarkàlla moom sunna, ndax mooy ay waxam, ay jëfam, ak yim gis ku ko wax mbaa mu jëf ko ay yoon yoon ci kanamam te terewu la. Yooyu la ñuy tekkee sunna. Moo tax ñuy wax alquran ak sunna. Kon kuy laaj laajal al ulama, kuy roy royal bil muttabiina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko nag waaw léegi muttabiina li sunnati Muhammad ñooy ñan? Mu ne allazina, ñooñoo ñi nga xam ne yadulluuna, dañuy tegtale fu ñu toll ala taatillahi, ci topp Yàlla. Ñoom fu ñu toll ña ngay tegtale topp Yàlla rek mooy seen liggéey. Ñooy ñu topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy digle topp Yàlla rek. Wa yuxaziruuna, di moytuloo nit ñi nag min ittibaai cheytaan, ci topp seytaane. Ñu topp sunna dañuy digle topp Yàlla, di moytuloo topp seytaane. Moo tax ñi topp sunna ñooy waaraatekat yi, boroom xam-xam yi ñooy waxtaane diine. Ñu topp sunna ñooy waaraatekat yi, boroom xam-xam yi ñoom ñooy waxtaankat yi diine yi. Kuy waxtaane diine ñaare nit li diine am ak li diine mel ak fa Xadija ñoom jaaroon radiyallahu anha, sahaaba ya alayhi salaatu wasalaam, alquran kiimtaan yi yooya lay waxtaane. Waxtaan woowu ñaari boo ko dee seet ni nga koy xame mooy yow mi fi toog doo ci gis sa bopp, du la ci mëkk, du la ci li ngeen di wax déranger, déedéet. Moom mën naa wax ba jeexal te kenn du mer, tabarkalla, ñéppay kontaan. Léeg-léeg sax fu fay cet nekkee ñu génne ko teg ci loxo. Waaraatekat nag muy al muttabi'una li sunnati Muhammad, ñoom léeg-léeg ñu wax ci mbooloo sa dënn rëcc, ndax wax ji ñu wax.
Dafa doon looy def yow waa ji wax ko, xamoo ko xamula. Moo tax ñaare booy conférence lu, boo conférence loo boroom xam-xam su déwénee mu ñëwaat, déwén jéeg mu ñëwaat. Waaye boo conférence loo waaraatekat su ñëwee boo moytuwul dootu ñëw, ndax waaraatekat bi bu gisee lu ñuy tere ci biir mbooloo mi da cay wax. Waxtaankatu diine moom lu waay mën di mel soo ñëwee yoonam nekku ci. Tabarkàlla bu koor gi ñëwee, nañ ca la yóbbu ak jàmm. Da ngay gis koo xam ne kii day waxtaane diine, jigéen ñi ñëw ñoom ñëpp toilette tabarkàlla, fab seeni musóor gàll ci seeni loos, tabarkàlla diwu ba macha allah, sol seeni lam ak yooyu, ñu filmé waa ji toog waxtaan ba ñibbi te kenn du mer. Waaye boo fa indee waaraatekat, bu séenee boppi neen yi ci lay tàmbalee, bu séenee ñu soppi seen yaram ci lay tàmbalee, bu jigéen ñi di coowaloo ci lay tàmbalee, yooyee ci lay tàmbali tabarkàlla ñoom ñëpp. Léeg-léeg nit jóge fa dem ci kër ga di jooy, léeg-léeg nit jóge fa dem ne waaw góore waay. Kooku mooy ki nga xam ne mooy waaraate. Borom téere bi ne ngeen bàyyi ko xel. Wa yas'al al ulamaa wa yaqtadi bil muttabiina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam alladina yadulluuna ala taati llah wa yuxaziruuna min ittibaai shaytaan, ci topp shaytaan, wa yuxaziruuna ñuy moytuloo nit ñi min ittibaai shaytaani, ci topp shaytaan. Xam ngeen ne shaytaane moo génne woon suñu maam Aadama ak Xawa aljanna, te samp na ndëndam nee na kenn du fa dugg. Daf leen a génne ba ñu génn, mu ne nag aljanna joojee kenn du fa dugg. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, yoon wi lay jaar, kenn du fa dugg. Ñu tuuti daal la wax ne ñoom dana mënulu leen dara, illa ibadaka minhumul muxlasin. Ñooña daal la wax ne moom mënulu leen dara, ñoom daañ duggaat. Muttabi'una li sunnati Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la ñuy fexee defar leen ba ñu mën a mucc seytaan. Borom téere bi nee na bokk na ci xaram, wala yarda, bu mu bég, li nafsihi, ci boppam, bu mu gis boppam, maa radiyahu, la nga xame ne bégoon na ca boppam, al muflisuuna, ña nga xam ne dañoo kutus. Noonu la ko Wolof tuddee kutus. Kutus mooy koo xam ne say jëf bari na waaye amul solo, kooku mooy ku kutus. Dafa am benn bis alayhi salaatu wasalaam laaj saxaaba yi, ndax xam ngeen ku kutus? Saxaaba yi ne ko waaw waaw, mooy ku jënd marchandise doon ko jaay, lam ko jënd mënutu ko caa am. Leen déedéet, ku kutus mooy ku ñëw àllaaxira, ay julleem mat na, ay wooram mat na, aji na Makka, def na lu baax, waaye fekk ci àdduna saaga na kii, xas na kii, jëw na kii, ñu séddale leen ay yiwam, fab ñoom seeni mbon mbon këpp ko waaja, booleeg waaja tàbbal sawara. Yonent bi ne leen kooku mooy ku kutus. Wala yarda li nafsihi ma radiyahu al muflisuun. Wala yarda, bu mu kontaan, li nafsihi, ci boppam, ndax gis sa bopp fi lag yàqu lay tàmbalee. Bés booy jëf ba mu yàgg nga yëg ne yaa ngi jëf, la nga doon liggéey yàqu na. Gis nga koñ boo dem ndaw su fa rafet yëg ne am na taar mooy mujj sëy. Koñ boo dem ndaw sa fa rafet ba yëg ne rafet na mooy mujj sëy, ndax taaram boobu mu yëg mooy tax ñaar rek mooy liggéeyam: sangook seetu, sangu seetu rek ak génn ci mbedd mi di wane lim sol. Su ko defee far loolaay tax mu soof nit ñi. Nit muy doomu aadama, sooy jëf ba yëg ne léegi yaa ngi jëfal sa borom ba bëgg cee kontaan, loola mooy tax fala la seytaane jaare ba yàqal la. Tabarkàlla. Kon doomu aadama li muy ñaan saa su nekk lay war a wax ne Yàlla bu ma gis sama bopp ci li may def. Loolu mooy li am solo. Waaye bis bu yëgee ne tabarkàlla jàmbaar la rekk du baax. Jenn waaye ay noonam dañ koy dàq ba jege ko, mu yëkkati loxo ba ne cëy su ma doon ñaar, ah, ndekete yoo loolu war koon wax. Kon wala yarda Bu mu gërëm, bu mu kontaan li nafsi ci boppam, maa radiyahu, la nga xam ne kontaanoon na ko ci boppam, almuflisuuna, ñakkutu soon. Ñu ne borom téere baa yow, ñan nga jublu ci ñooñu? Mu ne maa ngi ci jublu allazina, ña nga xam ne daat sànku na, daat réer na, amaaruhum seeni dund, fi gayri taatillahi, ci lu dul topp Yàlla taala, Yàlla mu koy. Nee na ñoo kutuf, ñoo perte. Seen dund gi dafa sànku ci lu dul topp Yàlla. Waxut mooy Yàlla de, waaye toppuñu Yàlla. Maam Borom Tuubaa ci téeréem ba day wax ne sa nokki gi bu génnee te jaamuwoo ci Yàlla, bu yom la xiyaama da nga ko réccu. Genn nokki goo génn ci sa biir bii ci biti te fekku la ngay zikkar Yàlla di jaamu Yàlla, bu yom la xiyaama da nga ko réccu. Mu ne waaye ay boo nokkee te fekk muy mooy Yàlla, kooku moom da nga weesu réccu ko. Nokki ci mooy Yàlla, kooku moom benn mbir la. Daa at amaaruhum, amaar mooy ay dund. Boo ko doon def benn umru ngay wax, umru. Umru nit mooy fi mu ne ci àdduna assalaamu aleykum, nekk fi gan, ak fi mu wane àdduna ginnaaw daal ne wassalaamu aleykum. Diggante boobu mooy dund. Am na ñu fi am 2 at, am ñuy am 2 weer, am ñuy am siècle, 100 at. Waaye lu ci waay mën ni am ay seconde yu ñu boole la. Tabarkalla. Daqaatu qalbil mar'i qailatun lahu inna alxayaata daqaiqun wa sawaani. Daat amaaruhum, seeni dund sànku na. Gis naa nga waa joo xam ne ji benn série ci télévision dana ci def ci dundam ci bis bi léeg-léeg 45 minutes, semaine bi mu def ko ba muy ñetti yoon, ñetti 45 minutes. Tabarkalla. Léeg-léeg am yooyu ay 30 minutes la. Lépp ngay toog di xool rek, yaa ngay sànq sa dund fii gayri taatillahi. Dund gi dafa seer, ay minutes la yu ñu boole bu minute yi mat, wala boog ay seconde ba seconde yi mat minute, ñu koy boole ba nga am fi mu at wala yooyu. Minute yooyu soo ko dee nokki di ko def fii gayri taatillah, yaa ngay sànq sa dund. Dundu doomu aadama dafa seer. Moo tax Alquran naan wal asr inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat. Sa dund gi seeraay gi tax na waroon nga fi ne foo toll yor sa téere Alquran bu ndaw. Booy xaar oto bu la jël si fa nga toog nga jàng fa ñaari aaya, sa dund gi du sànku. Soo ñëwee ci benn barab di seet kilifa ka fa nekk, ñu ne la dafa jàpp, lu gaaw gaaw nga jàng fa ñaari aaya, sa dund gi du sànku. Naka noonu foo yendu ñu ne la kaay fi noppalu, nga dugg ci biir nga jàng fa ñaari aaya, sa dund gi du sànku. Naka noonu soo fi duggee oto jóge fii jëm Cees wala nga jëm fu ko gën a sori, nga génn sa téere tàmbalee jàng, sa dund gi du sànku. Waaye nekk ci yeneen, tabarkalla, te xamuloo kañ la malaaka mi ñëw ne la pare nga am, te soo nee waaw dem, soo nee déet dem. Malaaka moom saa bu ñëwee ne pare nga am, waaw rek moo lay jig, ndax waaw dem, déet dem. Su ko defee sag umru foofu lay yem saa bu malaaka mi ñëwee. Te yawmal qiyaamati bokk na ci ñeenti laaj ya Yàllay laaj nit ñi: sa dund gi bi nga ñëwee àdduna ba dem fi jóge, foo ko jeexal? Kon almuflisuuna ñooy ñi nga xam ne daat réer na, sànku na mër, amaaruhum seeni dund, fi gayri taatillahi, ci lu dul topp Yàlla taala mu koy. Dañ ko waroon def ci topp Yàlla, ñoom ñu def ko feneen. Seetaan am po wala ñoom seen bopp ñuy fo. Fa yaa xasratahum, fa yaa xasratuhum, waay waay ñee ka perte waay. Déggal rek, fa yaa xasratuhum, waay waay ñee ka perte waay, ñee ka perte. Wa yaa tuula bukaihim, waay waay ñee ka nar a yàgg ay jooy, ñee nar a jooy ba sonn. Yowmal xiyaam am na ñoo xam daañ jooy 400 at. Danañ jooy yowmal xiyaamati bisub taxawaay ba 400 at nga di ko jooy.
Fa yaa xasratahum, waay waay ñeek réccu waay, wa yaa tuula bukaihim, waay waay ñeeka nar a yàgg jooy yowmal xiyaamati. Mas naa ko fii wax ca jamono yële ci masaayid yowmal xiyaam, moo di yowmal xiyaam ku dem rek dul si ngay bëgg, te boo dulsee doo nangoo ñàkk benn minute. Moo di wa arxabul ashyaai lil amwaati, maam borom Tuubaa ci Masaalik, raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Nee na li gënal nit ñi boo demee yawmal xiyaam tey, boo doon proposé lu leen gënal, dañuy wax ni ñëwaat àdduna. Lu ngeen fi wut? Ñu ne def lu baax ba buñ demee sowe. Ma ne benn waay bu ñuy wax maam saxaar dafa am sëriñam bu génn àdduna. Maam saxaar ne ku suul sëriñ bi suul ko. Ah, te ku rëy la. Bi coow li bare ba bari, ñu gasal sëriñ bi, gasal ko, wala boog ñu boole leen pax dugal ci sëriñ bi, dugal ko ci moom nag deewut. Nee na ñoom malaaka mi daal di ñëw, ñaari malaaka yi Munkar ak Nakiir, daal di yëkkati sëriñ bi ba mu toog, ñu daal di koy tabarkàlla dóor ci nopp bi, dóor bu métti, bu métti métti sax. Nee nañu maam saxaar daal dafa tiit rek daal di mbëkk bàmmeel ba génn. Waaye ba muy laata génn, menn malaaka mi nee na morom ji: waaw, kii lu mu def ba nga dóor ko dóor bii? Nee nañ mu ne ko dafa mës a dégg benn saaga te waxut astaxfirullah. Maam saxaar daal di génn, daal di ñëw. Ba mu ñëwee ci dëkk ba, ba ni mu faatu, ba ne maam saxaar kaay añ, mu ne astaxfirullah. Maam saxaar doo reer, mu ne astaxfirullah. Moom ba ni mu faatu rek, dundam gi yépp ay astaxfirullah la ko def. Moo di kon nit day xalaat ci dundam ji mu yor, ndax su ëllëgee bu ko soxlawaatee. Nasalullah, ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu, Yàlla mu sell mi, an yuwaffiqanaa, mu dëppale ñoog littibaa'i, ci topp sunnati nabiyina, yoonu suñu yonent ba, wa shafiina, yoonu kañ nar a ramm su ëllëgee, ñaanal ñu am ramm ci Yàlla, wa sayyidina, ca di suñu sang ba, Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon moo doonoon suñu bind tey, doon mottali tarjumaani Laxdari ji nga xam ne suñu mag ñi ku ma sa xëy ba ngoon jot da ngay seet sa bopp ndax mucc nga ci tarjumaan ji wala déet. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiix. War a ubbi nag faslu bu njëkk bi ci téere bi nga xam ne mi ngi wax fi tahaara, ci set. Faslun fi tahaara, buntu wala boog faslu buy wax ci set. Xam ngeen ne set, téere yi fiq yi boo ci dem, la ca ëpp ña ngi koy tàmbalee ci set. Ndax Yàlla bala nga koo defal lenn dangaa war a set. Bala nga koo gëm da ngay set. Ñaari set yooyu nag bokkuñu, ndax set gii ndox a koy def, waaye geneen set gi ndox mënu ko. Set yi nga xam ne mooy set ñaar lañu: set gu ndox man ak set gu ndox mënul. Bala ñuy ñëw ci yaxub bindub tey bi, dañuy dem ca Alquranul Karim seet fa set. Danañu gis ci ay barab yu baree baree bari, bokk na ca 10 barab yii may bëgg indi ak juróom, yoo xam ne bu ci nekk jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daf caa wax ci mbirum set.
Muy lu am solo. Tabarkalla, bokk na ca ci suratul Baqara, aaya 222: fa'tasilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xata yathurn. Foofu ci wàllu set ñaari anam la. Moo di soxna si nga xam ne dafa gis baaxu jigéen, mu ne bu leen leen jege jege joteeg ñoom lu dul dañoo sangu. Nga gis ne foofu mi ngi wax ci ak set goo xam ne day war ci jigéen, te it joteeg moom ci anam boobu mën na koo jural ay ngaañ ak yeneen yu ci aju. Yàlla ne nañ ko bàyyi ba mu set, bu setee ñu mën a joteeg moom tabarkal. Nga gis ne kon foofu googu set, set la gu am solo, goo xam ne ki ay jikkoom set, goo xam ne ki ay jëfinam set, bu déggee ndigalu suñu borom boobu rek da daal di tàmbalee moytu, daal di dégg ne set googu suñu borom tabaaraka wa taala daf koo soxla ci soxna si, su ko soxna si defee mën a jege borom këram. Ñaareel bi, soo demee ci Ali Imran ay 42, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ak jenn jigéen joo xam ne dafa mel ni alquran moom rekk la ci turam ñëw. Yaa Maryam, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin. Ee yow Maryam, Yàlla moo la tànn, wa tahharaki, mu setal la. Wa tahharaki, mu setal la ji du caagig ne Yàlla daa yebaloon ay malaaka ñu yor ndox di sang Maryam, déedéet. Wa tahharaki ji du caagig ne Yàlla da doon taw ci kaw Maryam, déedéet. Set gii nga xam ne moom lay joxoñ ci Maryam mooy ci jamonoom ni meloon ci jigéen, Yàlla tànn ko ci biir jigéen ñooñee, loola ak set la ci suñu borom tabaraka wa taala jublu. Wastafaaki ala nisaa'il alamin. Yaa Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Setug Maryama gii mooy bi ñu koy may Isa alayhi salaam, jamono jooje ak jamonoy tey jii boo ko doon dëppale, da ngay misaal ne bu Yàlla subhaanahu wa taala bëggoon a mayaat jigéen ñi ku mel ni Maryam, kuy def bopp neen du la ko may, kuy yokk sa bopp du la ko may, kuy sol lu gàtt du la ko may, kuy sol lu yaraax du la ko may, kuy sol lu xat du la ko may, kuy sol lu nekk colu góor du la ko may, kuy pentiir say we du la ko may, kuy pentiir say bët du la ko may, kuy pentiir say tuñ du la ko may, kuy ree ca kaw du la ko may, kuy dem te doo tàggoo du la ko may, kuy sol grand bu xàpp du la ko may. Boo ko dee seet kon ñi Yàlla tabaaraka wa taala nara may kon su boobaa day néew lool. La Yàlla daan def ci ndab yi ba léegi ma nga mu yor ndab lu ko Yàlla def subhaanahu wa taala ndab laa bareetul. Kon loolu ak set la, loolu ak set la. Yaa Maryam, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaa'il alamin. Bokk na ci set boo demee suuratu Tawba aaya 103, subhaanahu wa taala ma ngay wax sallallahu alayhi wa sallam: xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum. Mu ne ko xus min amwalihim sadaqa, jëlal ci alali jullit yi, saxaaba yii la wër, na nga jël ci seen alal yi azaka, ndax azaka ji de boo ko jëlee tutahhiruhum, da leen di tax a set. Nga gis ne set gii nga xam ne mooy am ci alal ji yonent bi di jële ci ñoom, su boobaa du yonent bi dafa indi ndox di leen ko ragge wala mu indi saabu njàmpe, waaye alal ji saxaaba yi yor mu jël ko ci ñoom, te kenn du ci wax kenn du wax dañ maa nax, Kenn du wax dañ maa nangam, jikko yooya mooy jikkoy set. Moo tax wa tuzakkihim biha, nga sellal leen ca. Wa salli alayhim, te nga ñaanal leen. Wa salli alayhim, te nga ñaanal leen. Inna salaataka sakanun lahum, ndax sag ñaan day def dal ci ñoom, sallallahu alayhi wa sallam. Kon set googi it ci alal mooy ku ne fexe ba bu benn dërëm dugg ci sa alal ji bu setut, ndax set taq nga dërëm bay dugg sa alal ji taq day roñ sa alal. Alal boo ko amee dugal ca dërëm bu setut, dërëm bu set boobee moom day ñibbi, te bu dee ñibbi day yóbbu ay moroomam. Gisuloo fu ay picc dal, léeg-léeg mel ni picc ñëw ne cëpp ci seen biir naaw far yóbbu leen ñoom ñëpp. Moo tax dërëm bu setut ci biir alal da koy yóbbu. Tabarkàlla, bari na lool nit ñoo xam ne léeg-léeg ñu réer la junni, léeg-léeg ñu réer lu ko ëpp. La koy waral mooy dërëmu jaambur buñ jël dugal ci seeni dërëm, dërëm boobee di ñibbi far yóbbaale seeni dërëm. Ba dem suratul maida aaya 6, Yàlla ma nga fay wax walakin yuridu llahu li yutahhirakum wa li yutimma nicmatahu alaykum. Moo di léeg-léeg mu sant jullit yi lu metti moom suñu borom ci seeni bakkan, léeg-léeg mu teg leen lu diis ci seeni bakkan ba nga ne waaw Yàlla moom yii muy tege kan moo ko man? Yàlla mu ne moonte lii muy def day teg leen lu metti taxut, jafeñal taxut, waaye dafa bëgg rek lu yutahhirakum ngir mu setal leen, ngir mu setal leen googi tabarkàlla lu am solo la. Ba dem suratul xajj aaya 26, muy juróomeelu barab bi, wa tahhir bayti li taifina wal qaimina war rukai sujud. Wa tahhir bayti, setalal sama néeg bi. Set googi it mooy setug la fa nekk ci ay xërëm, setug la fa nekk ci ay yëf, setug la fa nekk ci ay yeneen ñu dindi ko. Kon wa tahhir bayti, set googu moom tamit kër gu ne war na koo set. Tabarkàlla, ya ci warta nekk ak ya ca diiney bañ ak ya ca diine di xebet ak ya ci diine di ŋaññ yépp ñu dindi leen. Xam ngeen kër yi tabarkàlla léeg-léeg mu bari yu mel noonu yoo xam ne diine rafetlu ko, léeg-léeg ay yëf lay doon yoo xam ne jéem a wut gàllaaj lay doon ak yu demee ni ki yooyu tabarkàlla. Am ci yoo xam ne tubaab yi leen di defar, ñu nekk ay nunu sëg ay yeneen yooyu noonu la ñuy mel, te yépp di tekki loo xam ne diine da koy bañ. Wa tahhir baytiya, yooyu dañ ko war di kon ba mu set. Juróom benneel bi ci suuratu Mudassir aaya 4, suñu borom mi ngi wax wa siyaabaka fa tahhir. Wa siyaabaka fa tahhir, boo ko dee jàng ci fiq mooy sa yére nay set bala ngaa julli, waaye boo ko dee jàng ci pas-pas aqida mooy sa xol bi na nga ko setal. Waaye xol bu ñuy setal du caag ne day am siro booy naan sa xol set, déedéet. Xol li koy setal du nekk ab siro buñ cay def tabarkalla. Boo dellu suratu Tawba aaya 108, ma ngay wax ca masjid boobe ñu doon tudde masjidu diraar ak masjidu taqwa, mu ne fiihi rijalun yuhibbuuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Mu ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaari jàkkaa ngi nii, masjidu diraar ak masjidu taqwa. Bul teg sa tànk mukk ca masjidu diraar, sooy dem na nga dem ca masjidu taqwa, ndax fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatatahharu, aw góor a nga fa nekk yoo xam ne buñ sañoon set, ndax Yàlla ku bëgg ñuy set lañ. Aw góor a nga ci jàkka ja ñoo xam ne buñ sañoon set. Loolu wax la juréy ci jàkka. Ilimaan moo war a nekk koo xam ne jàkka ji ñi fi ñëw te buñ sañoon set, buñ ñëwee mu fexe ba ñëpp set. Ba ñëpp set nag moom du ŋàbbu ndoxam di leen fóot bañ set, waaye jikko yi nga xam ne mooy na ci nit ñi te dund groupe du tax jikko ya dañ, jikko yooyee jaadu na ku ñëw jàkka at wala ñaari at ñu dindi ko ci yow. Ka ko ci dindi nag ña ngi ko sant ka nekk ca bopp jàkka ja tabarakal. Boo demee surat Naml it aaya 56, da ngay dégg ca xisab Luut ba, gaayam ya naan axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun. Moo di ñoom dañ doon def mbirum ngóor jigéen.
Góor ñi duñu takk jigéen ñi, waaye aw góor la ñuy fekk ni ñoom di joteeg ñoom jote bi ñu war a jote diggante góor ak jigéen. Ba ñu defee noonu, ña nga xam ne dañuy bañ loolee, waa dëkk ba ne axrijuhum, génne leen leen, képp ku nangu wut a def jëf ju ñaaw ji ñuy def, na ngeen ko génne min xaryatikum. Ñu ne lu tax? Ñu ne innahum unaasun yatatahharun, ñoom nit lañ ñoo xam ne dañuy set setlu. Gis nga baatu dañuy set setlu, nit ña la ñuy jubadi jubadi, la ñuy bon bon bon, wóor na leen ne ñi dul def ay ngóor jigéen, maanaam góor di jote góor ni moom, ñoom wóor na leen ñooñu dañoo set, waaye nanguñ set gi ñu naan dañuy set setlu. Xam ngeen ne bés naka tey ñi ngi màggal bés di fàttaliku wala boog di xeex feebar bu ñuy wax sida, waaye la ko gën a mën a xeex, gën ko mën a dindi, moo doon rek déglu li ci alquran wax, déglu li ci subhanahu wa taala wax, ak itam set gi nga xam ne moom la ci tëral, ñu jaar ko ca rek tabarkalla mu daal di koy saafara.